Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internetu Légende TV Ngoundiane. Tey ñu ngi fii nii ci seen émission lamb ji, ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Ndiack Sarr, entraîneur écurie Ngoundiane. Ndiack, ñu ngi lay nuyu di la bàyyee nga nuyoon teg mbokku internetu Légende TV, nga présenté wu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen fay bu baax a baax, di leen ñaanal, di leen baal àq te di leen balu àq, di ñaan koor gi luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla séddale ñun ñëpp ci barke yonent bi. Dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn ak alhamdulilah. Di kontaan ci yéen bu baax a baax nag bi ngeen ñëwee tey ji seet si waa écurie Ngoundiane, te Yàlla dogal ma nekk ci bopp bi di leen entraîné, ma de ci am kontaan bu baax a baax. Di leen wax ne daal lii waa Ngoundiane ngeen ko defar, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, ñoom ñëpp yëg nañ ko quoi, ku fi teew ak ku fi teewul boo sañoon di nga teew, peut-être jot moo amul rek ak koor gi quoi.
Waaw, ata Ndiack, ma ñëw laaj la lan nga ñu mën a wax ci métier entraîneur bi, kañ nga ko débuté ba yegg si fii nii tey?
Waaw, métier entraîneur bi yàgg na, puisque bu ma juumul lee ma def ci 25 ans, puisque yaakaar naa maa ngi ko commencé en 1998, 98 ba léegi maa ngi ci. Donc ñu doon nekk géej di fontu ñun ak Tapha Tine, Maam Góor Diouf ak ñoom Sangu Ndiane ak Mbayo Teb, ñoom Bombardier Senior, ñoom Seng gi, ñu nekk géej di fontu, dem bapat di bërentu, comprendre nga, ba Yàlla dogal lii quoi, ñu ñëw écurie Ngoundiane waaw.
Boo ñu doon wax tey sa dugg biir Ngoundiane, kan nga njëkk a xam biir Ngoundiane tey ba waral nga dem ba nekk entraîneur écurie Ngoundiane?
Waaw, Sangu Ndiane laa doon àndal. Donc ñu nekk ay xarit, nekk ay moroom, daaw ñu umpante dara maak moom. Lu yendu ci moom fanaan ci man, lu fanaan ci man yendu ci moom, ñuy ànd guddeeg bëccëg di dem fu ne, daan di dem mbapat. Bu ñu wàccee entraînement booba écurie bi amagul presque, wala su amee ay mag ñoo fi nekkoon. Buñ liggéeyee ba 20 heures ñu daje géej, ma jóge di foncé, moom mu jóge Tilène, ñu daje géej entraîné. Donc foofu la xamante bi commencé waaw.
Maanaam kon sa nekk entraîneur écurie Ngoundiane ci Sa Ngoundiane la ko Yàlla jaarale.
Waaw, ci Sa Ngoundiane la ko Yàlla jaarale. Donc parce que moom mi ngi nekkoon écurie Bawal ñoom Tapha Tine ak ñoom Maam Góor Diouf. Donc bi ñu demee ba dégg ci émission Max Mbergane géej, ñu jóge géej sur vendredi, ñu dégg émission bi ci daw. Après ñu ne paa yi ñoom Babou Dame ak ñoom Pa Cheikh Thiaw dañuy dajalewaat écurie Ngoundiane bëgg ko soqaliwaat quoi. Après ñu def appel. Bi ñu defee appel nag, Sa Ngoundiane ne ma donc man doomu Ngoundiane laa, te yow am na lu Yàlla may ci làmb, bu ma sañoon daal ñu dem écurie Ngoundiane jëm ko soqali quoi. Waaw, loolu moo ñu indi ci écurie bi.
Boo ma doon wax tey ci création écurie bi, écurie bi yeneen ko créé, kañ ngeen ko créé?
Non, création bi nag yàgg na, yàgg na, waaye fes gi nii moom ba ñu xam ñu di bëri 100 000, di bëri ay millions, dem ba yor ay mbër international, ci ñun la ko Yàlla jaarale waaw.
Bi ngeen ko commencé ak léegi, yan mbër ngi mbëri ci nekkoon ba léegi ñoo ci nekk, wala am na ñu dem, wala ba léegi ñi nga commencé loon bi ngeen ko créé ñoo fi nekk ba léegi?
Waaw, biñ ko commencé ñi fi nekkoon am na ñu dem, parce que bi ma koy commencé su ma juumul doomu jaag mi ngi fi woon, Bombardier Senior, Yexil, Ablaye Ñuq. Waaw, ñooñ lañ fi nekkandooloon ay jamono booba, ñoom Libidor, ñoom xel jonn, kenn xamul fu ñu nekk. Mais ñun Yàlla daf ñu dimbale ba dañu xam ci làmb boo xam ne bu ñu nekkee booy, am na ci ay booy yoo xam ne du ñëpp mën a nekk mbër, mais nit dina bëgg sax ba doon am koo xam ne da nga koy xool xam ne kii sidit bi dafa nekk ci moom. Donc su boobaa ñooñu da nga leen di bàyyi xel à 100 %, di leen wax ñu jege grand yi pour doon dara. Ba waratina bi fi ñoom laay ñuq nekkee, ñoom doomu jaag donc ak ñoom Yexil. Boo xoolee Yexil ak Libidor benn la, ñoo dëkk. Doomu jaag ak ngel presque ñoo dëkk. Ablaye ñuq ak Ibou Ngatte ñoo dëkk. Kon boo xoolee rek ku ci nekk rek xool naa ne lamb ji mi ngi sa ëtt. Kon donc bi nga demee ba war a départ rek, xalaat naa ne war na ma am sa benn rak boo xam ne day topp ci sa gannaaw ba nga xam ne dinañ téye affaire bi quoi. Noonu lay demee à chaque fois. Yooyu def ci biir la quoi, doo ko wax kenn, mais yaa koy def di ko jàpp ci sa xel quoi. Xam ne ëtt bi lamb mi ngi fi. Donc boo demee Libidor ak Yexil ñoo bokkoon benn dal di tëdd. Donc gis nañ ne Yexil mi ngi suwaa dem ci beneen écurie, donc ñu andi Libidor toftal ko, xam ne foofu lamb ji ma nga fa. Laay ñuq aussi mu demee bëgg a nekk écurie Ndakaaru dem, ñu andi donc Ibou Ngatte, ñu xam ne ñoo bokk benn kër. Doomu jaag aussi bi mu waree way bëgg a dem, ngel jonn mi ngi fi. Chaque jour daal damay bàyyi xel ci loolu daal, parce que du ma bëgg kenn mer ci Ngoundiane quoi, c'est ça.
Ñu gis ne am na ay mbër yoo xamante ñu ngi dëkk Ngoundiane te bokkuñu ci écurie bi, lu waral loolu? Seen choix la wala?
Waa sport damay wax toujours ne du famille quoi, partenaire la, puisque man du ma séeréer, dëkkuma Ngoundiane, te tey ku ci nekk yaakaar na ne man doomu Ngoundiane la. Kon loolu amul solo, lamb moom partenaire la quoi, du famille. Loolu rek laa ciy wax quoi, waaw.
Waaw, ba tey rek ñu continuer, ñu gis ne ñu ngi doon laajte tey bu leen amee combat, équipe bu amee combat, nan ngeen di comporter préparation yi ak mbër yi, nan ngeen di jàppalee mbër mi nga xamante ne moo am combat?
Waaw, fii nag moom Yàlla daf ñu dimbale ci benn côté, puisque li yàq yenn écurie yi amul ci écurie bi. Donc Mbër bu demee, buñ ko préparé mu dem, bu amee bu ñàkkee day sant Yàlla, parce que à chaque fois bu ñu entraîné ba dama leen taxawloo, addis leen, waar leen, wax leen ne sport la, comme booy dem mën nga gagné comme mën nga perte, mais soo demee bul gëstu sa gannaaw boo ñàkkee di xool naan diw mooma daan wala diw daanu ma, parce que boo amee da nga naan man la, sama sëriñ la, sama entraîneur la. Kon boo ñàkkee sant Yàlla bu baax a baax. Préparation bi amuñu benn problème ci préparation, parce que xam-xam bi mi ngi fi te Yàlla mi ngi ñuy dimbale. Lamb moom li mu doon lépp lu ci nekk Yàlla am na lu ci may, parce que bu dee entraînement bi Yàlla am na lu ñu ci may, bu dee xam-xam bu dee am na lu ñu ci may, bu dee wàllu ñaan Yàlla boole nañu ko ay sëriñ yu baax. Kon lamb moom saa borom dogal na am na lu ñu ci xam, duñ ci am jaaxle quoi, waaw.
Est-ce que mbër yi ñu ngi jàppalante seen biir? Comme par exemple tey jii bu Libidor amoon combat tey jii, est-ce que ñeneen ñëpp dinañ ko jàppale financièrement wala nan jàppale bi daal nan la, maanaam nan ngeen di jàppalante ci seen biir?
Fii ñoom ñëpp benn lañ, amuñu kala, ay doomi ndey lañ. Baye boo sax ma ne ñi nga xam ne ñoom ñoo war a xëccante dañoo rusante, ñi nga xam ne à chaque fois ñooy nekk ci kaw, da ngay xool cër bu ñu joxante ba kenn du siggi xool sa morom. Ba su ma amee bis boo xam ne damaa ñor sax du ma leen contact loo, parce que li ma bëgg duñ ma ko defal. Damay xool xele yi nga xam ne ñu ngi door a lu ko ma leen di boole, parce que nu ñu jaxasoo ak nu ñu nekkee benn moo tax ñoom seen bëre day des, parce que ku ñu ne da nga bëgg sa morom ba nga xam ne foo nga ne boo ko jàppee mu gaañu ba doo bëgg a contact ak moom. Kon kalaam amu fi dara, amu fi, jàmm rek moo fi am. Te aussi ku ci nekk boo foree dara, damay gis ñuy ñibbi, ku ci for dara, yaa xam da nga dem ba pat jël ko wala da nga dem demi final da nga am xaalis, damay gis ni ngay dimbale sa morom mbëri di gën a sa weccet di leen jox. Kon Yàlla dugal na ñoom ñu ngi dimbalante ci financement, ñu ngi dimbalante, waaw.
Kon maanaam solidarité bi mi ngi ci biir écurie bi.
Non, mi ngi fi bu baax a baax, mi ngi fi man moom.